Bismillahi mursalin sayyidina xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Di jotaay boo xam ni ca njël ba léegi mbokki taalibe yu bari ci ab lim ñi ngi toog ci benn bërëb di jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi. Waxtu julli wu jot nu julli, delluwaat ci njàng mi ba fii nu toll nii, te noonu lañ ko fas yéene fanaane. Muy loo xam ni lu am solo la, mbir la moo xam ni itam mën naa jagal adduna, mën naa saafara mboolem ràgg-ràgg yi nga xam ne moom moo nekk ci adduna bépp sax. Ndax xam ngeen ne xasida Sëriñ Tuubaa yi ak tudd Yàlla la gu bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa boole ci. Sëriñ Tuubaa moo wax ne: kitaabati dikrun wa shukrun wa sada, Allahu arsada qilaami wal midaad. Mooy mbindam lépp tudd Yàlla la ak sant ko ak njub. Te tudd Yàlla, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne: amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Qad qultu dalika bila israari wala ubali bi dawil inkaari. Mooy dafa wax ne tudd Yàlla moo féete kaw lépp, xeeti jaamu Yàlla yépp tudd Yàlla moo ci gën a rëy, moo ci gën a màgg. Sëriñ Tuubaa da caa teg sax ci bayit ya wax ne ku may laaj li nga wax foo ko teg, dama lay wax ne demal ci njëkk wala tujaadilu, te mooy la suñu Borom wax ne wala dikrullahi akbar. Te xasiida xeetu tudd Yàlla yépp a ngi ci. Su julli ci yonte bi mi ngi ci. Te julli ci yonte bi, xam ngeen ne nit ki fu mu jullee genn julli rek ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallama, sunu Borom ci boppam day julli ci moom 10 yoon. Te julli sunu Borom boo defee benn salaatu ala nabi, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Te du yem ci loolu, am na malaayka moo xam ne Yàlla da ko sàkk ngir foo jullee ci yonte bi mu jël julli gi dem ca yonte ba alayhi salaatu wasalaam, wax ko ne ko diw sàngam, doomi diw sàngam ak sàngam julli na ci yow. Yonte bi moom it julli ci yow 10 yoon, malaaka moom julli ci yow 10 yoon, ñu yéegal la ci daraja 10 daraja, far la ci ñaawte 10 ñaawte, benn salaatu ala nabi. Bu ñu seetloo masalan xasida yi ñu fi jàng ni Jaalibatul Maraaxib la ca di ay salaatu ala nabi kenn xamu nu mu toll, te mu wuutee nag ak yi ci des. Sëriñ bi ci boppam wax ko, Sëriñ Tuubaa wax ko, foofu lu wuuteeg ñoom. Jataay yu mel nii buñ koy def, xam ngeen ni mënta dal. Man du ma barab yu mel nii ak jataay yu mel nii du ma ci séentu ak dal. Li ko sabab mooy way kese rek yoo xam ni du waxi Sëriñ Tuubaa day yëngal doomu aadama ku nite boole ci. Xam ngeen ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bu masaa di tukki, soxna yi nga xam ne ñooy ànd ak moom ñu leen def ci ay giléem. Am na ku daa wommat giléem yi tudd Anjasha. Anjasha dadaa wayantoo ay way. Buy way nag giléem yi ci boppam dañuy gën a gaaw lu weesu lañ daa dox. Ba mujj yonte bi da ko wax ne ko rifqan bil qawaariri yaa Anjasha, mooy defal ndànk ndax jigéen ñi bala leen a giléem yi gaawaayu giléem yee gaañ. Ginnaaw nag giléem yi ñoom la way di jeexital ci ñoom ak wax ju neex ak yëkkati ak daaj asama ak doomu aadama. Rawatina loolu kenn génnu ci, yonente yi sax génnuñ ci. Gis ngeen Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bis ba Kaab ibnu Zuhayr ñëwee fa moom way ko xasiidam googee tàmbalee baanal suaadu fa qalbil yawma matbuulu, yonente bi ci digg jàkka ji daa summi mbubbam jox ko. Kon way booba jeexital na ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tamit yonent. Sëñ Tuubaa mu baax mi keroog ba Cheikh Sidiya waxee ne laa taxjubil asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha man taaha yarda ida jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahu ajraha.
Bi sëñ Cheikh Sidiya waxee loolu fi kanamam, dafa wax ne al aana madaxana, mi ngi ñuy doog a tagg, mi ngi may doog a tagg. Kon jeexital na ci moom. Te loolu ni ma ko waxee, way yooyu yëpp day way yoo xam ni bokkut ak sunu waa ji nga xam ne waxam dafa am cafka ak neexiit wu ci ne waxam ni bokkut ak lu Yàlla bind. Cheikh Ibrahima Diol Machani dara wax ne xadiisuka lii kaasun min al xamri mutribun, maanaam waxi Sëñ Tuubaa waxtaane ko, nee na moo raw kaasub sàngara ci moom ak ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy dégg. Cheikh Nasiru Diin al Lo mi ñu gën ko min sëñ Siré Lo moom Sannoosi, wax nañ ne keroog bi sëriñ bi ñëwee Sannoosi jóge ci géej gi jaar fa, booba mag ñenn ca magi waa dëkk ba dañ ko gàttanu bëggoon koo daloo, ngir xëy na jàppoon na ne ñoom rek ñoo ko mën a daloo. Waaye sëñ Siré nee na sëñ bi leen faa romb ñëw ba ci moom laaj ko ana fu ñuy wàcc fa, ana dal bi. Nee na kàddu googee mu waxoon ana dal bi, xëy na mu am lu ko nuru, waaye fii ci àdduna amul neexiit wu ko mel. Kon Sëñ Tuubaa noonu la mel ci ay waxam, faw mu yëngal, faw jataay bi yëngu, faw mbir itam kii. Moom ci moom xamoon na ko, daana wax ne qawliya qawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaquuta wa sajjaana. Noonu la ay waxam mel. Rawatina nag muy loo xam ne waxuma la baatin bi, waaye zahir si rek moom xasida yi lépp liy neexal way Yàlla da koo jox sëriñ bi. Li wax ne an naxwu wal arudu wal bayaanu lii sulibat wa bi wa lii biha ayaanu. Mboolem yi nga xam ne mooy tax neex a way, wax waye neex ba jeexital ci nit, da Yàlla da koo jox. Boole ca nag sëñ bi wax ne moom ci leeru suñu borom moom lay tànqe, lubbi munawwarun bi nuuril wahyi, mooy leerug suñu borom mooy tëbb xolam muy wax li muy wax. Rawatina itam muy xasida yoo xam dafa sell, dara ci larax nekku ci, dara luy xajamal ay wax nekku ci, lépp lu sell la, lu set, lu laab, lu barkeel boole ci. Sëñ Tuubaa dara wax ne mboolem yi nga xam ne du yu am solo ay larax, moom da ko génne ci ay wayam. Mooy li wax ne jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal aliyaai fa sanadi. Nabiga Zubaani moo waxoon ne yaa daara mayyata bil aliyaai fa sanadi. Mu wax nag ne ñooñee yoo ñuy wax ci ay bërëb yoo xam ne amul njariñ, yooyu sax du ma ko dugal samay wax. Léppam lu sell la, lu laab la, luy ñoddee la itam, lu bari ak leer la itam. Sëñ Tuubaa dara wax ne liggéey bi muy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg, way yii nii muy xaside yi rek ñoo ko tuxale ci ñam doon nuróolanteel, ñi ko nuru, yóbbu ko ci ñoo xam ni bokkut ak ñoom dara. Xidmatu xayril xalqi fil jinaasi naqalani ilayhi min ajnaasi, moo ko génne ci xeet wa nga xam ne ñoom ñoo koy xaw a nuru, yóbbu ko ci beneen melo ak yeneen i mbir yoo xam ne bokkut ak ñoom dara. Kon xasida lu am solo la, lu bari ak hudan wa nuurun wa ridan wa baraka faaja ani fi matxi xayri mudrika faxri mudrika, mooy njubug suñ borom ak leerug suñ borom ak ngërëmul Yàlla ak barkeb suñ borom, yooyu ñoo ko fekk si ci xasidaam yi muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yooyu moom la nit ñi di wut. Njub mooy jëkk, mooy jiitu, leer doog a ñëw gu lay wan yoon wi, nga doog a àgg ci ngërëmul Yàlla, doog a jot nag barke. Moom la suñu borom waxoon ci Alxuraan: walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakaati min as-sama. Kon ñun ñi koy jàng aaja nu xam li nu yor nii lu rëy la, lu diis, lu màgg, lu am ay barke, te leer gi ci ne du ci jug ba mukk te da cee sax. Naajeytu rabbiyal karim bi kutubin laysa tarib anwaaruha, mooy leer yi waxtu wu ne da ciy sottiku kem ni sa pëstéef doy rek, noonu nga ci jariñoo ci biir xasida yi. Kem ni sa pëstéef doy itam, noonu la jeexit ji di mel ci yow. Kon loolu mooy li ëppoon solo ci waxtaan bi, mooy ñu xam ne xasida yi ñuy jàng nii lu am solo la, lu rëy la, lu foor la, lu diis.
Te lépp itam mi ngi ci. Sëriñ bi wax na ne ila tawalifi yaqudu law asrara laa ilaha illa allah ak irshada laa ilaha illa allah ak anwaara laa ilaha ak safa laa ilaha illa allah. Mboolem xeeti leer, xeeti secret, xeeti jubbanti yi nekk ci laa ilaha illa allah te nit Yàlla yi daa ko jëfandikoo, mi ngi ci biir taarifam yi. Te laa ilaha illallah, sëriñ bi wax na ne wa kasfuna asrarahu laysa yaliq huna li kawni sirrihi bahran amiq. Mooy laa ilaha illallah du lu ñuy xam ay secret, ndax géej la gu xóot, moom la ko Sëriñ Tuubaa waxee. Rawatina muy xasida yoo xam ni Sëriñ Tuubaa da wax ne mbooleem xasida yoo mas a dégg, xasida yoo ko féete kaw, xasidati faaqat xasaayidal kiram. Te yëmul ci loolu, lépp sëriñ di def ci ab taalibe te mooy raxas xolam, dindi ci mboolem sikk yi, seppee ci mboolem yi rax xol ak jàngoro xol, dugal ci mboolem jikko yu baax yi. Loolee la xasida def ci ki ko dëkkee di ko jàng. Mooy li wax ne tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan ak yaquudu xattiyal murid lil qaadiri al baaqil murid. Foofu it mat naa taxaw, ndax sëriñ bi aqlaami la wax ak xatti ak kitaabati, yooyu lay wax. Ñett yooyu nag day tegtale mbooleem di sëriñ bi bind. Ba tey sëriñ bi aabidan la wax, ki muy yóbbu mooy ki nga xam ne dafay góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak murid. Murid idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Baat yooyu yu mat a taxaw la. Ñu xam ne jàng xasida yii nga xam ne mooy xasida tudd Yàlla yi, salaatu ala nabi, jaalibatul maraaxib ak yi ni demee. Loolu bu ma ko doon misaal, mën naa ko misaal ci bu doon oto, mooy gasoil bi koy tax a dox. Nga xam ne boo koy jàng yaa ngi dox, ndax dox jëm ci Yàlla dox xol la. Te vitesse wi ngay doxee vitesse bu gaaw a gaaw la, ndax doxoo ci sa vitesse bopp. Li yonte wax al mar'u ma'a man ahabba, boo jébbalu, boo ñëwee boo jébbalu ci sëriñ bi, ci vitesse sëriñ bi ngay dox. Ni ma koy misaal léeg-léeg, mi ngi mel ne acier bi nga xam ne ay weñ da koo jege, na muy xëcc acier yooyee, weñ yay ñëw doxuñ ci seen sago, ci doole ak doxinu ak vitesse acier bi la ñuy dox. Noonu nag nun ñi tax ci sëñ bi yëpp noonu la ñuy doxee. Mooy vitesse bu gaaw la woo xam ni sëñ bi ci moom daal yëpp fa yóbbu, mooy vitesse bu gaaw la. Waaye nag oto mënta ñàkki làmp. Làmp yi mooy téere xam-xam yii mu bind, tasawudu sixaar ak jawhar nafis ak masaalikul jinaan, yooyu mooy làmpi oto bi. Xam ngeen oto bu boo xam ni te yurute làmp di dox ci biiru lëndëm, faw ci pax lay jëm wala ci garab. Yàlla Yàlla musal jubbanti. Te mooy sëriñ si nga xam ne ñoom lañ dénk suñu bopp di leen roy ci ni bëggu sëriñ bi. Kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la, lu am solo la itam. Ñu xam ne itam jàng xasida itam tudd Yàlla gu sell goo xam ne dafa am ay teggin. Sëriñ Tuubaa ci moom wax na ne wa udda min aadaabi dikri daakiri julusu abdin fi makanin tahiri mustaqbil al qiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i. Mooy dafa am ay teggin yoo koy jàngee. Ba ca jiitu mooy nga toog ci bërëb bu laab, jublu xibla, te biir njàng mi nga bañ cee boole lenn lu ca bokkul. Sëñ Njaay mi ngi junj léegi xise boo xam ne sëñ Cheikh Sarr mi ngi ko nettali ci nettaleem yooyu, ci kasetam yooyu, wax ne sëñ Masamba mu baax ma dañ doon jàng fi wetu sëriñ bi, te moom danaa bóof fi wetu sëriñ bi ngir sëriñ bi di jokkalanteeg moom. Am bis ku jóge fa këram ñëw di wax ak moom, fekk booba ki doon jàng ñëpp a ngi déglu, sëñ bi toog. Sëñ bi Masaa di jàng bëggul kenn kuy wax. Am ku jóge fa kër sëñ Masamba ñëw wax sëñ Masamba, sëñ bi dog njàng mi ne sëñ Masamba na ngeen moytu bu muy jàng sama xasida yi ngeen di ci bërxal ay kàddu, ku ko ci moytu de malayka yi dañ la jël bërxal ci sawara. Noonu la ko sëñ bi waxee ne sëñ Masamba ronkoñ gi tuuru. Kon moytu di ci rax yeneen i kàddu, loolu lu am solo la, te jox ko yitte ak pas-pas. Sëñ Xalil mu baax mi di suñu mag da ko misaal misaal mu leer, dafa wax ne mi ngi mel ne aw ñam booy lekk, ñam woo taamu la ca baax mooy njëkk ngay xewlu nga raxasu. Boo raxasuwul dafa am microbe yu nekk sa loxo yoo xam ne ñam wi du la wàññi dara, waaye microbe yooyu ñoo lay wàññi. Mooy bala ngaa jàng xasida itam na nga jàpp kon ànd ko laab, def ko ci dul ak sell, mën na laa jural yeneen sikk ak yeneen jeexit yoo xam dugal ci xel. Teg ci ne bala ngaa lekk baax na nga wax bismillah, mooy yéene ji nga koy jànge. Yéene ji nga koy jànge mooy na Yàlla rekk tax ak sàkku ci ngërëmul sëriñ bi kese.
Yu mel noonu mooy yéene yi, waaye bul ci sàkku dara. Taxu ko woon a jug. Sëñ Tuubaa wax na ne adduna dama doon dàq, ma di ko daw, di ko daw ba mujj suñu borom ne ma taxawal. Bi ma taxawee, adduna ñëw wër ma ci wet yépp, ne na képp ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi. Ku moytuwul ci miir boobu nga yem. Yàlla ci Yàlla musal. Te àgg fa Sëñ Tuubaa mooy suñu yitte. Baas bi ñëpp amul sikk ne ñu bëgg Sëñ Tuubaa fi ne, ñuy wër Sëñ Tuubaa, ñu koy namma namm ak di ko gëstoo ko wër ak lijjanti fu ne. Waaye bëgg Sëñ Tuubaa dafa aaje nga jéggi barrage bii nag muy adduna bii ngir àgg ci Sëñ Tuubaa. Bis boo àggee ci Sëñ ba nag dootoo amati jafe-jafe. Yàlla na ci àgg ci daraje Sëñ Tuubaa. Xasida itam ni ma ko waxee léegi, xawma waxtu yu mel ne man naa cee wax ne am na mbir yu bari yu ci nekk itam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ci misaal, yonente bi mu fiy jógee dafay bàyyi alquran joo xam ne ba fi mu ne nii science lu mu découvrir day fekk alquran waxoon ko bu yàgg. 1400 la sun la yonente bi waxoon, Yàlla waxoon ci alquran ne jant bi day daw, suuf si day daw, dafa ak yu yëpp, wa samsu tajri li mustaqarrin laha, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp fi ne nii dem nañ ba mu nekk ay dëgg yoo xam ne dañ koo découvrir, ñëpp xam ko. Loolu it moo am ci sëñ bi. Sëñ bi boo seetlee ginnaawam bari na yu feeñ ci mbindam yoo xam ni da ngay xam ni maanaam tawfiq ji mu wax rek, rafaqtu fi xidma tawfiqa xaaliqina, mu ne su ko firee leneen. Ci misaal, kenn ku ne xam boobu yonente bi la doon wax ci as-Saalihu, moom lañ jàpp bokk. Waaye Sëriñ Saalihu mi nga xam ne mooy kenn ci njabootam mujj fi, moo àggale liggéeyam bi yu kamilul amal. Te xam nga waxoon na ne waxam lana durriyatan tudiimu al amala saaliha, maanaam sët yi liggéey Sëñ Tuubaa Sëñ Saalihu boobu mat moom la ñuy ñëw di saxal ak di ko gën a jekkali ak di ko gën a rafetal. Loolu lu yéemu la. Masalan da ngay gis sëñ Murtada fu mu tuddee baatu Murtada jublu ci yonente bi, waaye da koy boole tawsian, mooy ak yaatal, yaa waasian wasaata li bi Murtada. Te sëñ Murtada di doom mooy kii tasaare liggéeyu sëriñ bi ci Europe ak Afrique ak Asie fépp, moo ko fa yóbbu. Te loolu lu yéemu la. Dangay xool masalan sëñ Fallu, xam ngeen ne moo àggale jumaa ji, te ba muy ñaan ca Matlabul Fawzayni, yaakaar naa dafa wax ne wa li jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala. Bi fadlika atala mooy ci fadl, ci bi fadlika mooy ci fadlu atala la jumaa ji yëkkati ko mel na war a mel. Te Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu xam moo ko mat la. Dangay xool masal ni wax ne yaa fadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqatil imlaaqu. Lu yéeme ngi noonu mooy Sëñ Fallu ci ayam, xam nga dafa taseeg guerre mondiale bu mujj bi, ñàkk am. Bi mu ñëwee ci la ñàkk gi dem. Gis nga yaa fadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqatil imlaaqu. Ca biir way yooyu dangay gis mu wax ne jaar rida wal fawzu wal i'taaqu, mooy ak gore. Te ci jamono Sëñ Fallu la ñu am indépendance masalan. Yooyu yu yéemu la. Dangay xool masalan ci Cheikh Sidil Muxtaar, am na bay du mu wax ne diyaafatul muxtaari fi shawaali tashhadu annahu habibul waali. Te Cheikh Sidil Muxtaar mooy ki ko ganale ci weeru sawaal boole ci. Xool bu yàgg ne dawla ne nasaraan yi nguur gi dana jóge seeni loxo ñëw ci loxo yi ñu ba ñoom, te loolu jóge na fi lu yàgg mu doo ko gis. Day bokk ci yi may wax nii rek. Am na foo xam ne sax dañuy wax ne mas naa wax ni tubaab yi day dinaa fa delluwaat. Sëñ Njaay mooy gën a xam xisa bu wér la, ndax dina suñ xale di ko nett ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne wóor jàpp naa ne am jël nañ ko fu wér. Mooy dafa wax ne dañ delluwaat ca ñoom, dinaa fa delluwaat di ko yëkkati muy xasida yi ñuy bañ. Keroog bu ñu defee semaine culturelle bu Cheikh Ahmadou Bamba ca France, ca Paris, ñu bari dañ ne loolee mooy tekki waxe Sëñ Tuubaa. Waaye fan yi ku ne gis na daayira yi murid yi nekk ci Europe ni ñuy joorooy waxi Sëñ Tuubaa ji nii, ku ne xam ne loolu yi mën naa nekk ca tekki bi, waaye tekki bi sax damaa jàpp ne ñëwagut, ca kanam dañuy gis lépp. Kon xasida gi yooyu yëpp mi ngi ci. Am na itam leneen lu yéemu ci xasida, mooy yeneen yu bare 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 yoo xam ni mënees na ko wax du jeex.
Bokk na ci mooy sëriñ bi am na fu mu wax ni mbind mii muy bind su ko bàyyiwutoon mboolem yéefar yépp in lam yatubu lillahi al-ghafir. Kon loolu doo du wane ne lii du waxi kese, am na doole ju rëy ju ci ne. Nekk noonu bari na ay mbir yu xew yoo xam ne xasida gu sëñ Tuubaa def moo ko saafara. Gis ngeen rabbi bi maa yasrahul adhana bi ko sëñ bi def boobee ca Darul Manaan, te tubaab yi doon ko ñëw di wisit ci kër ga, ba mu defaree xasida gi jox ko Mouhamad Fall Touba, dane ko laa yantatixu mazaani fi daari, mooy dee ko jàng diirub ñu fii ne, waaye fii ñaari xar wala bëy, ñaari bëy sax duñ fi mbëkkante, mooy dara du xew. Te nam ko waxoon, soldat si ñëw nañ ba dem te dara xew. Gis ngeen ba mu nekkee Mauritanie itam te jafe-jafe am lool, ay xeex ak jafe-jafe, mu def xasida wa kaana xaqan, ca lañ gis lépp daal di saafaraw ba xasida ga génnee. Kon xasida loolu it lu yéemu la, yooyu ay mbir la yoo xam ne xëy na duñ ko seetlu, waaye yu yéemu la ci xasida yi. Nooru daare ni mi wax na ni at mi mu ko taalifee, at moomu mooy mi gën a naat, gën a neex ci waa Njaaréem. Waaye nag ni la amee itam xasida yoo xam ni mën naa jur ay jafe-jafe. Sëñ Xalil dina dégg mu nett li ne am na jamono sëñ Seelu joxe ab limum ay xasida yu ñuy jàng, Asmaa Badrin bokk ci. Ñu teg ci ab diir 1988 ci la jafe-jafe yi am diggante Mauritanie Sénégal daa am, mu ne nañ génn xasida bi bu ñu ko ci boole. Day xam ne am nañ xasida yoo xam ni itam mbirum sëñ bi la, jihaadam la joo xam ni di su ko foyee, loolu lu ci am la. Nekk noonu itam bokk na ci li yéemu ci xasida yi mooy mbégte mi nga xam ne moom la ñu koy jàng di yëg. Baas bii nu ne dama ko wax léegi sëñ Cheikh mi, boo jubee baas bi rek da nga yëg mbégteem xol moo xam ni dana la doo xam fu mu jógee, ci leeru xasida yi rek lay jógee. Boo nekkee ci biir baas bi noonu, moo tax man lu bari damay moytu di waxtaan ci bisu xasida yi, tax boo fi nekkee da nga bég mbég moo xam ne mën ngaa wax wax yoo xam ne ëllëg ñeneen dina ci indi jafe-jafe, te fekk ñëpp dañuy yëg mbégte moomu ci biir xol. Loolu lu yéemu la. Loolu boo seetloo sëñ bi ci biir xasida yàgg naa ñaan ne wahab liman kul wahab liman yaqra'uha saadata daarayni, maanaam mbégteem xol ak texe xol ci adduna ak àllaaxira boole ci. Loolu sëñ bi yàgg na ko ñaan. Xasida itam lii wane yéemu gi itam bokk na ci mooy lii sëñ bi junj léegi, ida katabtu htazza arshul baaqi, mooy arsi suñu borom. Sëñ bi buy bind day yëngu, moom day yëngu, moo aras jaayu. Loolu lu yéemu la. Aras nag nun xamagul lu mu doon, am na ci firi moo xam ne mu leer la, mooy yoon suñu borom moo wax ci xadisu qudsi bi nga xam ne mutasawifa yépp dañ koy saxal di ko wax, mooy laa tasauni sama al ardi wala tasauni samawaati, ni ñu ko waxee mooy asamaan seen suuf si yëpp xajowuñ ko, waaye yasauni qalbu abdil mu'min, xolub jaam bi moom suñu borom xajoo na suñu borom, waaye asamaan suuf si yëpp xajowuñ suñu borom. Kon xol yi nga xam ne ñoom la Yàlla dëkke, xol yooyu faw xasida yi di ko yëngal. Loolu it lu ci am solo la, te loolu sëñ bi wax na ko itam ci yeneen bërëb yu bare bari, mooy li mu wax ne jeqi na xol yi ambiyaaw yi ak malayka yi ak ñi yenu aras ak kuréelu suñu borom ba ak qalbu kulli man lahu saadatun wa din xaalit amal ak yeneen. Nekk noonu itam bokk na ci li yemu ci xasida yi mooy sëñ bi fu masaa di binde dafa wax ne yonente bi dafay tàmbalee muuñ di bég. Loolu day wane ne itam fu ñu koy jàng itam ba tey mbégum yonente bi ñi ngi koy am, ñi ngi koy teewlu itam. Loolu lu ci am solo la. Ida katabtu tasamal muxtaaru, wax na itam ne fu moom xasida gi ci boppam moo raw kënu ci iblis. Yëmul ci loolu, suñu borom ci moom dafay puukarewoo mbindam moom sëriñ bi. Loolu yi lu rëy la, lu diis la. Mooy li mu wax ne baaha bi xatti ibadallahi allahu qataan daaka fadlullahi. Wax na itam ne suñu borom xasidaam yi ak mbindam yi moo ko gënal lépp lu may lool, lu may moom. Wax na itam ne mbooleem waxtu wu ne ay leer dafay sottiku ci taarifam yi. Wajaal tawaalif yi anwaaran tuniir saatiatan bi xurmati nuuril munir, leer yuy jolli waxtu wu ne ñu ngi sottiku, te ku koy jàng Te sa xol set te nga boole ko Pastef di ko jàng yéene ju sell, leer yooyee faw muy rot ci sa xol.
Ci xasida yi rek, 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 ci xasida yi rek. Lan mën a xam sëñ, lan mën a xam sëñ, ci xasida yi rek, ci xasida yi rek, ci xasida yi rek.
Kon man maa ngi jéglu bu baax a baax. Xasida yi ñuy jàng yu am solo la, yu rëy la, yu diis la, waaye nun ñi koy jàng nag nan fexe ba gën a yelloonteeg moom, sàmm suñu bopp, xam ne dara àdduna jërut yàq sa pas-pas wala dugal ci sa pas-pas wala di ko jëfandikoo ngir dara àdduna. Loolu àdduna jëru ko. Suñu yitte na doon Sëñ Tuubaa ci boobu ñu am ko, suñ ko amee rek suñ lépp jag. Te Sëriñ Tuubaa, Cheikh Mouhamad Lamine Gueye jëm mooy danaa wax ne bu doon lu ñuy jaay, maa ngi jégalu ci baat bi, bu doon lu ñuy jaay njëg gi mooy bëgg ko, bëgg Sëñ Tuubaa rek. Kon loolu nañ ko nàmm ci suñu xol te boole lépp lim bind ñu jël ko, bañ a bàyyi dara. Téere xam-xam yi mu bind itam ci la bokk. Yàlla itam ku mu fonkoon la te bëggoon ko, nu fonkle ko ko yo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam noonu. Yooyu ku koy woyofal Sëñ Tuubaa ngay njëkk amal jafe-jafe. Bu ko defee nag buñ wees loolu lépp nag, bu weesoo nu ngooy ci sëñ bi rek, ni ko sëñ Muntaxa mu baax muy wax, wax joo xam ni man ba mu koy wax xëy na foofu lay daaneele, xaw ma woon tekki bi waxtaan ak sëñ Njaay mii, mooy li wax ne yow na xeex mun fa demee suñu borom nekk nii, yonente bi nekk nii, man te sëñ ba laay jawale Sëñ Tuubaa. Loolu Yàlla damaa defal tawfeex bi mu toogee xalifa rek mu leer ci sama bopp bu wér. Mooy net li beneen bi sëriñ bi Sëñ Tuubaa ci moom la ma wax te mu nekk ci majmuwa bu mag bii, wax ne ab murit mi ngi mel ne ab liir buy door a juddu. Saa yoo jébbaloo yaa ngi mel ne liir buy door a juddu. Ne liir amut lenn lu mën a jëfandikoo lu weesu meew mi balle ci wenn ndeyam. Mooy taalibe boo jébbaloo sa sëriñ yoon wi mu la teg rek moo la mën a jariñ, leneen du la jariñ. Sëñ Tuubaa dañu daa teg ne ndey ji am soow dañ koy xàmmee ndey ji amul soow, mooy sëñ bi day jeexital ci taalibeem. Dara jaa teg ne neen xam ne yéen maay seen ndey te man sama soow du jeex mukk, te ku màgg ci man di nga, ku nàmp ci man di nga màgg te di nga am xel te di nga am kàttan. Da jaa teg itam ne xale fu mu gisee ndeyam dootu am soxla ci keneen. Xam nga loolu wax ju leer la. Yow ma xam bu ñu fa demee xale liir bu ndaw bu président de la république toogoon fii, xalifa général mu ne toog fii, ndeyam rek lay wuti. Ñun Sëñ Tuubaa bu ñu dee mooy suñu ndey foofee. Ak yow ma xiyaam na mu bari ay jafe-jafe ki lënt ki kër kër ki mbir. Aadama mooy sunu maam. Yonent bi wax na ci hadis bi imam Buxaari nettali ne ñëpp ci moom la ñuy wut si ngir di ko laaj, waaye ñun baa nu jooyal ñu juyal ak ñoom wuti Sëñ Bamba. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Loolu leer la, daray waxtu lëndëm nekku ci, lu ànd ak sariya la. Mooy Sëñ Tuubaa mooy sunu ndey. Nun bu ñuy woote sax ci turu Sëñ Tuubaa la ñuy wutu, nun ci ginnaawam la ñuy topp insha Allah. Al mar'u ma'a man ahabba yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, mooy sunu imaam te ci moom la ñuy wuyoo insha Allah. Maa ngi jégalu bu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou, yàlla na nga fi yàgg te wér. Waa kuréelu wut sëñ Sawdu Sylla te jege si buñ barkeeloo ñu jox sëñ Bolle. Sëriñ jërëjëf. Ñi ngi fàttali bokki taalibe yi 31 mars mooy bisu xasida.